Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di ziyaara bu baax te di leen di ndokkeel ci màggal gi ñu bàyyeekoo, te ñaan tim ñu fekkee gàmmu gi te tal ko. Comme ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee rek ci màggal gi, dafa joxe ndigal ci ñu jàng alquran. Jàng nañ alquran bi ba tëj ko ci yoor yooru màggal bi. Ñu tëjee kaamilu yoor yooru màggal gi tim, sëñ Malick Khalifa Touba Fall joxe na ndigal ci ñu commencé kaamilu màggalu wala gàmmuk Touba Fall. Kon nag mbooleem lu aju ci daayatu Saalihina, sëñ daara yi ak jànkati alquran yi ak duruskat yi, ñu ngi leen fàttali kaamili gàmmuk Touba Fall. Ñi yéene ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikhuna Ahmad al Qadim ak sunu maam ya nga xam ne ñoo samp lii, ñoom la ko Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal li. 1916 lañ commencé gàmmu ba ren la 110 at. Kon nag ñu ngi ci woo mboolem kuy jànkati alquran rek, mboolem kuy duruskat rek, lu ci waay man mu def ko mu yaatoo yaatu. Ñi yéene ci jàmm, suñu borom saxal ko ci àdduna bi, suñu borom def ñu defal ñu ay xéwal yu yaatoo yaatu. Ñaanal tamit kilifa yi, sëñ Malick ak mbooleem njaboot ak Cheikh Omar Fall gi, suñu borom yàggal leen fi ak mbooleem lu aju ci Touba Fall ak mbooleem daayatu Saalihina.